Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, Alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi appel ñëpp ci promotion bi am.
18 juillet.
À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu, man maa lay dalal, parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall.
Mais aussi 20 lutteurs ci lan? Ci agriculture.
Ci woo ñëpp.
Ma mbubb jaaraama, parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah, waa fils de Wilson Mani.
Fa tàll pin pin, fa tàll pax pax.
Bëgg naa la, sël bu ndaw.
Waaye fay naa la, Lamine.
Sël bu ndaw wala yëg.
Waaw, sël bu ndaw comme toujours rek.
Maa ko.
Non, maa ko guma parce que doona guma roi des arènes.
Su Sokh di def discours ci yow, lu mu def ci yow? Parce que day waxee cofeel buy wax ci yow, loolu lan la def?
Waaw, nekkul mbetteel. Xam nga loolu nekkul mbetteel, loo xam ne luñ dund la. Loo xam ne luñ dund la. Xam nga ne loolu mbetteel, loo xam ni kon lu ma la wax rek, wax waxaat bëri wax la, waaye Sokh xam na, man xam naa. Gina chauffeur oto, yéen ñëpp leen di toog, benn chauffeur rek mooy dawal. Xam nga mbooloo dañuy ànd, day am ñaar ñoo xam ñooy déggoo, ñaar ñoo xam ñooy doo xarit. Loolu la rek, waaye ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp a far.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi.
Ana paa bi?
Paa ban?
Paa bi, Sokh bu ndaw.
Waaw, paa bi moo ñu fi, moo ñu fi, moo ñu si liggéey bi. Xam na moo ñu si liggéey bi. Jules Baldé moo ñu teg lu mu ko war a teg. Ñoo koy suivre bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Paa bi moo war a égaliser wala Jacob wala kii mooy égaliser, Pokola?
Non, sport la rek, nekkuñu fi di égaliser keneen, sport la, comprendre na. Xam na sport la, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Liggéey nañ lu leen Yàlla di mayee ndam, wax dëgg Yàlla. Franchement Jules tàggat na leen bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Bi combat Sokh bi passé, da nga amoon naqar, ñaari naqar, defet bi ak ki nga xamante ne da cee ñàkkoon ba kanam ba moo taxoon mënuñu ci woon a wax. Sokh bi ko Franc daane, amoon nga ci mbetteel.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Fois nga wax ci yaakaar.
Xam nga dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Lu ñu waroon def yëpp def nañ ko, waaye Yàlla suñ borom mooy joxe. Lu waroon si combat bi yëpp ñun def nañ ko, ñun xaritam, ñu en tant que mbër, en tant que athlète ñuy ànd ak moom, moom tamit en tant que mbër, lu mu waroon def lépp def na ko. Yàlla suñu borom moo ko dogalee noonu, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Kuy ut daal mooy ñàkk en tout cas.
Mais amoon nga ci mbetteel?
Waaw, bu baax a baax nag, franchement, wax dëgg Yàlla, mosuma am mbetteel làmb, làmb bi laa gën a am mbette franchement.
Parce que bi nga commencé seetaan ba léegi.
Waaw, parce que lu ñu waroon def yëpp def nañ ko si entraînement yi, lu ñu ko waroon jàppale yëpp jàppale nañ ko franchement.
Yow nag ci loo nekk, yaa ngi toog rek.
Waaw, maa ngi toog di xaar rek, di déglu.
Février 2018 ba léegi.
Waaw, ba léegi nekkul si man, parce que athlète laa, taxaw naa sànni ñëpp sama kàddu di xaar promoteur yëpp. Xëy na Yàlla moo d'accord rek, dañ koy nangu. Xam na ay sportif lañ nekk si entraînement yi rek, duñ bàyyi.
Sa combat Bombardier fu mu toll? Parce que doon nañu wax léegi ñu signé ko.
Waaw, bu neexee Yàlla léegi rek, parce que yaakaar naa ñaari mbëri d'accord na, ñun ñaar ñëpp. Daa am ku ñuy xaar rek, bu ñëwee rek incha Allah, bu neexee Yàlla nañ confirmer làmb bi.
Mais nekkul problème mu xaalis pour l'instant.
Non, nekkul problème xaalis. Wax dëgg Yàlla, am nañ promoteur boo xam ne finalisé na lépp. Yow xam na nu mu demee, dañuy xaar mu ñëw rek, combat bi taxaw, ñu bëre ko incha Allah.
Day rëkk de.
Waaw, loolu am na, mais.
Rëkk na ku ne.
Mais ñun ay taalibe Sëñ Bamba lañ, ragaluñ dara.
Moom it taalibe la de.
Waaw, taalibe ay taalibe lañ rek, te ñun ay raxam lañ, ay ndaw lañ, xam na dañuy ñëw rek ut, te xale mooy ut, xale yi am.
Te gis nga ko keroog ci MMA bi, gauche droite lay def léegi, day rëkk.
Waaw, kontaan nañ si bu baax a baax, franchement moom suñu mag la, suñu grand la. Ñun dañuy am fierté di bëre ak moom. Xam na mun nañ bañ a ñaan mbër yëpp chance, waaye moom dañ koy ñaan chance, parce que moom papa la, mag la, lépp la, xam na. Moom franchement dañ koy ñaan chance bu baax a baax. Pare nañ bu ñu mënee may chance, pare nañ pour bëre ak moom franchement. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom def jàmm, di ko naan suivre nañ victoire bi, indi na ko Sénégal, dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Te du yàq sa combat ak Modou Lo dara, parce que dafa am loo waxoon te wax jooju yaakaar naa ne war nga koo dëggal. Bu demee ba màgget tax di doxe beeke da ngeen.
Non, dernier virage bi la, yàqul dara. Ñun ñooy si dernier virage bi, yàqul dara. Waaw, yàgg yàgg nañ bëre, yàqul dara. Mun na dem seeti leneen, mun na nekk si leneen, man ma nekk si leneen, comprendre. Yàqul dara. Moom ñeme na ma, ñeme naa ko, comprendre na. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Gris Balla le 7 août la, noo gisee combat bi?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla Balla Gaye, Yàlla may ko ndam. Dañuy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal ndam, Yàlla na ko suñu borom suturaal ba lu muy dem uti rek di ko jëli. Mooy si bu baax a baax si affaire yi, wax dëgg Yàlla.
Physiquement noo leen gisee ñoom ñaar nii?
Waaye amul gis. Balla, man Balla laa xam. Maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, Yàlla na ko suñu borom fay xolam.
Mais làmb tamit physique daf ci am solo. Nan nga leen gisee ñoom ñaar? Nga gis leen xam ne kii taxaw na, kii taxawul, wala ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ?
Non, Balla laa nekkal, Balla laa mën a wax. Gris champion la.
Wax dëgg Yàlla, champion def na lu nekk, waaye man état Balla laa gis parce que moom laa gis muy liggéey. Xam na da koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Combat boo farul nag, loo ci wax rek nit ñi dama koy gis. Fils de Balla, Gora Sock, wala boobu da ngaa far tamit?
Waaw, far naa. Wax dëgg Yàlla, Fils de Balla bu bëreel waa Pikine, wax dëgg Yàlla ma koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, parce que wax dëgg Yàlla sama xarit la, sama lépp la. Xam na dañuy déggante def lépp, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Gora Sock la de gëlëm gi.
Non, du question far, du question parcelle, du question dara, moom sama xarit la. Dama koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Du ko naan Yàlla na ko Yàlla jàppale, xam ne champion lay bëre. Gora Sock kenn du laam-laamee champion am, te mu nekk na si équipe bu mag a mag, di ñaanal Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo far.
Ana Ibrahima Jumbo, sa xarit?
Waaw, sama xarit la, ñoo ngi koy xaar. Waaw.
Màkka.
Waaw, borom ba ñoo ngi koy xaar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal moom jàmm. Tabaski bi gis nañ mbëru Pikine yi lu mu def mbëru Pikine yëpp. Dañ koy ñaanal Ibrahima Jumbo, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Ñun ñëpp ñu ngi koy sant, barki maam Serap Fall. Waaw, tabaski bi moom ñun ñëpp la woo, jox ñu xar yu mag, barki maam Serap Fall. Dañoo toog ba ci ku nekk moo yëkkati téléphone am woo la, xam nga ni la demal jëli xar bërëb sàngam. Yàlla na ko suñu borom taxaw, lu lum ñaan Màkka suñu borom dogal ko, nangul ko ko ci barki yonent bi.
Spécial wala avant spécial. Arbitre sifflé na, Pape, combat spécial bi. Caatu Montagne moom ngeen jàkkaar loolu, écurie Fass la jógee wala Fass Ndakaaru, moo ngem bu rouge bi. Mook Tek Choc benn baraak wala Malika mbooloo. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, damante baaraam. Caatu Montagne mës na bëre combat bu yàgg nag, moom lañ jàkkaar lool noonu. Door na moom Caatu Montagne, dooraat. Tek Choc daw na jël ko, daan wala lan? Ña ngay bëre, ànd nañ. Caatu Montagne takk na ko, takk na ko, takk na ko, da koy daan, daan na ko. Caatu Montagne daan na ko. Caatu Montagne daan na ko. Caatu Montagne daan na Tek Choc. Xool, xool, xool kooku, baab, xool kooku.
Ginnaaw boo jógee ci caatu doomu Yoff, teg nga ci tey ki nga xamante ni mooy Tek Choc, fan nga jëm?
Waaw, maa ngi sama ginnaaw papa yi rek. Ku ma laa booyee rek ñoom xam nañ ko.
Dañ laa gis mu yegg la fu sori, lan la?
Ku ma laa booyee rek, bilaa ma bëre ak moom. Bilaa wala ku ma laa booyee rek maa ngi si ginnaaw.
Mu yegg la fu sori te jaaxle woo, lan la?
Waaw, dañoo fooyee bëre. Dañoo fooyee bëre ak Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yaa nga mbapat, yaa nga jël ay saako ceeb, ay trois, ay lu ne. Ci mbapat dem si àll fu ne. Waaw, man maa ngi sama ginnaaw papa yi rek. Du ma tëkk benn mbër di la may bës, ndax lu nga indi laa indi. Lu nga boo entraîné dama entraîné, bu ne doole dama indi doole, boo loo indi dama koy indi ak Sëñ Tuubaa Mbàkke. Jërëjëf.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, Alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation. Ñu ngi appel ñëpp ci promotion bi am.
Le 18 juillet.
À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu man maa lay dalal parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall. Mais aussi 20 lutteurs ci lan? Ci agriculture.
Mba mbubb jaaraama parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah, waa fils de Wilson Mani.
Tàll pin pin ba tàll pax pax.